Ngeen ni gëm lu la bàyyi laa yaakaar na yaakaar ngeen ko mat a yaakaar. Kuy tabal ci Yàlla ji jamaana ma kan way na gëm ndogal jëmbet sa daan bu kenn way. Ma ne gëm ngeen ko jërë gëm, yaakaar ngeen ko mat a yaakaar. Laay laa yaakaar na lu la nag moom laa leen war a firil mu noppi soog dugg téere bi. Kuy tabal ci Yàlla ji jamaana mu gëm dogal gi met sa daanooy kenn way. Laay laay moo mel noonu. Ndekk li baa ñam jëmul foofu. Seere wax bi rek. Léeg-léeg mu ne kuy tabal ci Yàlla ji jamaana na gëm ndogal gi met sa daan. Kenn xamul fu mu jëm. Ndekk fi mu jëm day Yàlla nañu ci Yàlla musal. Waaye muy wane al rek naa kuy tabal ci Yàlla ji jamaana mu gëm ndogal gi met sa daan. Ba yàgg nit ñi déglu ko. Mu ne ko weddi al ko doon te law la yaay nga i teg gi ne ci yam na ngeen ci yeew. Kenn su la dégg lool. Dégg nga li mu wax. Mu nga naa ko fuy tabal ci Yàlla ji jamaana na gëm ndogal gi mbet dee sa daan. Bay dal na ko weddi al ko doon te law la yaay nga nit ak jinne ci yam na ngeen ci yeew. Mu am solo lool. Waaye laay yaakaar nanu la. Libaas yaa ngi may dégg. Defe naa yéen a ngi may dégg de. Waaye laay la fa génn ci biir kër ga jëm ca jàkk ja. Waykat yu mag ya dal ka ak yu ndaw ya. Boobu bàyyi ma Lamin Saar mooy waykat bu mag wa. Bàyyi libaas nii mooy moo di woon Papa Ndoy. Bàyyi ma Lamin Saar Njaay il ma gëm kër Isaa Njaay. Ponkal ma di dox doxinu ramatom ba di jikki jéego mu te ñu sell ya di dox ndànk ak woye faayam ba ak taar ba leeram yu bari ya. Bàyyi ma Lamin xool ko ne kay saa xaala fasma min fuwaadika xawlo wa yabo saman xas sakk fi waylo. Bay lay judd rek ba yàgg mën a jaas na jaas. Xam ngeen kii la wax na mu tudd fa mu ne. Bu li waa sànni bay moo nekk rasulun ilal mawlaahu raynaahu sam naaw firni kamaami waa ji lamb poos bu génnee ngor damay waykat ya ne leen bu ma dee woon ba ñu suul ma su ngeen waye bàyyi lay ma may leen ci sama bàmmeel. Waaye dëgg ba ko ñaari wikki yi subantee Isaa Njaay moom kër na ko Isaa xaala fasmaa min fuwaadika xawloo wa yaa boo saman xas sakk fee wayloo. Bàyyi lay na jaas na gaas ne leen kooku ku mu doon na mu tudd fa mu nekk. Bay moo di tànn ko rasulun ilal mawlaaw xata daawlaw raynaaw samsama nabiya nawlaw. Waaye ma ñëw bu dooru la nuru sant ay laamil badri.
ويا أبو ثمن قد سك فيه ويله.
Ma ñëw tuuti waay.
رسول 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 إلى المولى وخذوا داو seen maam.
Man kon ma ñëw. May moo di teeral way wa ma ni tafsir ndikke maami waa ji lamb gëfu ka génn ay nguur de teg ca loxoy waykat ya ne leen bu ma deewoon ba ñu suul ma man tafsir ndikke ngeen way bàyyi laay way bii ma may leen ci sama bàmmeel. Bàyyi ma daawu tukki tafsir ndikke faatu gannaawam. Ñii bisi ñu ne ko yow kat seen xarit ba nelaw na mu ne ah ñu ne ko waaw faatu na. Mu ne kon day la mu nu waxoon ba nuy way bàyyi laay ne wallaay li ngeen wax bàyyi laay su ma deewoon ba ñu suul ma su ngeen ma waye moo may leen tey ma dem ca bàmmeel ba way ko. Mu ñëw tiim bàmmeelab tafsir ndikke Ma isa qaala fasma'u min fuwaadika xawlahu wa yabrusa man qad sakka fi wa waylahu rasulun ila almawla wa qad da'aw lahu raaynaahu samsam nabi nguur doona nguur doona ne sa bàmmeelu pucat pucat pucat. La ilaha illallah. Am déet.
Inventé wu ko, ni mu ko waxee noonu la amee. Inventé wu ko de.
Wallahi.
Léegi nekk ca laa bëgg naa Sëriñ Ablaye xel mi dafa rëy rek day inventé. Ni mu ko waxee noonu la amee.
Wér wallahi. Man kon bàyyi laa yaakaar nanu la kii dund waaye di def waaja dee di def kooka kama yaakaar ko ka lamb mu def. Kon jàpp ngeen fu dëgër. Mu ne wala ma balaxat risalatu rabbi wa daa bayna linsi wal jinni muddata isrina sanna. Ne ba mu jottalee yónnent bi Yàlla ba moom Seydina Limaamu woo nit ak jinne diirëb 20 at. Wala yujibuhu illa xalilan min xiyaari ummati, wuyuwu ko ndare lu néew ca tànneefu xeet wa. Woote na 70 at, ñeen la ko wuyu lu néew la moom bàyyi laay ca xeet bu jëkk wa kat la wax. Waaye mu ne nag laysa lii illa daxwa wal amru bi yadillah. Woo naa leen 20 at, tuutee ma gëm, waaye waruma man Limaamu lu dul woote mbir ak tey nag ci loxol Yàlla la nekk. Waaye walakin sa yaati amrullahi ala ibaadi, ngeen xam ne leen wóor ni jaam bi day mbiram Yàlla dina mës a dikk ci moom. Waaye wa anna abdun maamurun bi tablixi maa amarani rabbi, man nag jaam bu ñu digal laa ma jottali si li Yàlla wax, mbir maa ngoogu ci yéen. Seydina Limaamu ne wa yatlubuuna suyuuxan yuminuuna bii xayruhu, ngeen bàyyi ma fi man ñu Yàlla yónni wuti sëriñ di leen topp wacc fi yonent Yàlla bi. Wa huwa sayyidu ahli samaani wala yura ahadun mislahu, mu ne maay sangab jamono ji, kenn gisul ku mel ni moom fil afaaq ci gox yi. Li annahu saa'ibu samaan, nee na maay borom jamono, wal imaamul muntasar, maay limaam mi ngeen doon xaar. Waaye mu ne walakin kasalika ahlu Makka wa ahlu Medina, mu ne meruma ndax daloon na waa Makka ak waa Medina ci rasulillah. Bàyyi laay wax ne ba nga xamee ni nag woote na 20 at yooyu, digle la Yàlla digle, tere la mu tere. Wa tahaddasa maa man amanu bi kama tahaddasa rasulillah, comme na ma leen ko nettalee woon te xutbab jàmmalaay ba. Mu ne mu daldi waxtaan ak ñi ko gëm nag la yonent bi waxtaane woon ak saaba ya. Mu xabaar leen wa axbarna bima yaati fi ahli samaan min fitnati takunu bayna nasara wa bayna ali jilli al ahmar